Radiyallahu anhu, digganteem ak xam-xamam ak yar.
Waaw, wa Cheikh Umar radiyallahu taala anhu, léppam xam-xam la. Lépp Cheikh Umar xam-xam la. Woykat bi waxoon na ko: wa qaaduhu li taalimi awwala amrihi fa awwalahu min qabli an yataallama. Gis nga, balaa muy génn xalwaar ci boppam, fekk moom Cheikh Umar jeexal na lépp. Tafsir ñaagaan ca Njum, wali Yàlla la, macha Allah, talibe Ceerno Hamme Baba Talla la, wax na ci téeréem bi muy nettali karamaat yi Cheikh Yàlla jagleel Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu. Wax na ci Cheikh Umar balaa muy am 18 ans, fekk ni peeg na mboolem xam-xam yi, mboolem li ñuy jàng ci zahir ak ci baatin. Bu muy amee 18 ans, fekk jeexal na ko, moom Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu. Ma joxe ci firnde rek, mooy premier jour bi moom Cheikh Umar radiyallahu bi muy dal jàng, baayam jàpp ci loxoom, yóbbu ko ci Ceerno Ngira Hammaat, sëriñ bi di ko testé. Am na riwaay bu wax loolu, am na beneen riwaay tamit. Sëriñ bi ne ko: yow, est-ce que mun nga compter sax, mun nga wàññi say loxo?
Mën nga wàññi.
Mun nga wàññi. Ah, sëriñ bi ne ko: waxal goo. Mu ne goo. Ne ko: waxal ɗiɗi. Mu ne ɗiɗi. Mu ne: Ceerno, balaa nga may wax waxal ɗiɗi, mu ɗiɗi mooy ñaar, da nga may firil goo bi ba pare.
Allahu akbar.
Mu ne ko: lan mooy lan? Waaw, benn mooy lan? Sëriñ bi: ah, benn kay lim la rek, comme ni ñu ko xamee rek. Mu ne ko: al waahid yushiru ila wahdaniyatillahi tabaraka wa taala. Benn bi dafay joxoñ kenn ak Yàlla gi.
Sëriñam bi ko waroon jàngal.
Bi ko waroon jàngal. Moo tax Seydi Ibrahima al Mali ca Mali, di taalibe Cheikh Umar, di almudel Seyku, wax ko: fatan jumiat fihi al makarimu yaafi an wa naala al ula min qabli an yatakallama. Mu ne Cheikh Umar nit la ki nga xamante ni Yàlla jox na ko mboolem teraanga yi gannaaw balaa muy mun a wax. Fekk munagul wax, feragul sax ci weenu waajuram bu jigéen. Nee na Adama Aïch, Yàlla jox na ko mboolem teraanga yi. Mooy waqaaduhu li taalimi awwala amrihi, baayam def Ceerno Saïd dafa jàpp ci loxoom, yóbbu ko ci Ceerno Ngira Hamad pour muy jàng. Fa allamahum min qabli an yataallama. Bis boobu la jàngal sëriñ bi lu juuti ñu koy dalal jàng.
Est-ce que
Balaa ñu koy dalal, moom moo dalalaat sëriñ bi, moom Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu. Mu ne ko: alwahidu yushiru ila wahdaniyati llahi tabaraka wa taala. Mooy Allahu ahad, mooy xadral ahadiya. Mu ne ko ñaar, ñett. Mu ne ko ñaar bi, wax ma lu muy firi. Mu ne ko xawma. Mu ne ko: min kulli cheyin xalaqna zawjayn. Lépp lu Yàlla sàkk paire la.
La ilaha Illallah.
Boobu mu ngi dal jàng, mu ngi am 5 at.
Moom kay mooy
Mu ne ko lépp lu Yàlla sàkk, Lépp lu Yàlla sàkk paire la, góor ak jigéen, guddi ak bëccëg, Nawet, noor, ker, naaj, lépp lu Yàlla sàkk ñaar la.
sëriñ bi de. La ilaha illallah.
Mu ne ko ñett, mu ne ko ñeent, mu ne ko xawma ñett lu muy firi. Ndeke sëriñ bi moo koy laaj léegi ñett lu muy firi. Mu ne ko ñett.
Cheikh Omar Mooy sëriñ bi.
Cheikh Umar mooy sëriñ bi, mooy Cheikh Ibrahima al fa allamahu min qabli an yataallama. Mu ne ko ñett mooy ñetti bis yi: démb, tey, suba. Xam nga Shawqi woy na ko: ma mada fata wal muammalu ghaybun wala ka saatu allati anta fiha. Lu passé passé na, tey nga xam, suba nag kumpa la. Cheikh Umar wax ko. Gannaaw gi am na riwaaya bu wax, xam nga fuutanke yi boobu jamono, xaw ma Kajoor wala xaw ma fii. Fii Kajoor la wala Dakar, fan la?
Fii.
Kajoor la wala Cap Vert?
Ndakaaru la.
Ndakaaru la.
Cap Vert.
Xaw ma Cap Vert, xaw ma Kajoor, lan mooy seen aada. Waaye nag xale bu doon dal jàng ci jamono yooyu ca Fuuta, lu ñu koy njëkk a jàngal mooy allama aadama lasmaa kullaha. Luñ lay bindal bis bu njëkk boo ñëwee.
Moom ngay dalee.
Waaw, moom ngay dalee. Kenn du la wax waxal ba allama aadama lasmaa kullaha la ñu lay jox. Sëriñ bi ne ko allama aadama lasmaa kullaha. Mu ne ko: sëriñ, lan mooy allama? Riwaay bi ñu ne baayam la, Seydi Ibrahima al Maliki, moom laa déggee riwaay bi. Mu ne waajuram Ceerno Saïd moo ko bindal allama aadama lasmaa kullaha. Wa allama la, waaye nag dañuy dind waaw bi pour mu yomba wax ci xale bi.
Dañuy dindi waaw bi.
Allama aadama lasmaa kullaha. Mu ne ko lan mooy allama? Mu ne ko allama kay allama rek la. Mu ne al ilmu ilmaani, ilmun naqliyun wa ilmun aqliyun. Xam-xam, ñaari xam-xam am, ñaari xam-xam ñoo am. Xam-xam boo xamante ne xam-xamu aqli la, dañu koy muuñaale. Yàlla moo ko gis nga, boo xiifee da ngay dem wuti looy lekk.
Xam ne si biir.
Kenn jàngalu la.
Kenn du, waaw, kenn jàngalu la ko.
Dëgg la.
Dañu la ko muuñaale, comprendre nga? Muy ilmu al aqli, comprendre nga? Nii la ñuy bayee, nii la ñuy sàmmee, nii la ñuy nappee. Boobu mooy ilmul aqli. Beneen bi mooy ilmu naqli. Ilmu naqli kenn mënu koo am illa ala aydi rasulin aw nabiyin. Yeneen rek moo la ko mën a jox wala nabi moo la ko mën a jox. Mooy Quran ak sunna, mooy ilmu naqli. Mooy bi yéen di wax aleykum bi sunnati wa sunnati al-xulafaa'i rashidin al mahdiyyin min baadi. Ah, boobu mooy ilmu naqli dëgg-dëgg. Léegi nag mu ne ko waaw, foofu moom mokk na. Mu ne ko Aadama, lan mooy Aadama? Baay bi ne ko Aadama kay mooy Aadama rek. Mu ne ko Aadama aadamaani.
Adama, Adama.
Waaw, ñaari Aadama moo am: aadamul arwaahi ak aadamul ajsaami. Aadamul arwaahi moo am, mooy aadamu ruux yi, mooy yonent Yàlla Muhammadin sallallahu Huwa al aslu da man zanna gayran wa zannahu ajil nadaran fi l kawni tuqin bi annahu wala huwa yunsha'u.
alayhi wa sallam.
Aadamul arwaahi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Aw awwalu man labba alastu bi rabbikum huwa ruuhu warrahmanu kaana munaadiya. Loolu mooy aadamul arwaahi. Loolu mooy aadamul arwaahi. Aadamu arwaax mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu koy firndeel, yenenti dañ ko laaj: mata wajabat laka nubuwatu, yow kañ nga nekk yenent? Mu ne wa aadamu la munjadilun bi tiinatihi. Cheikh Omar indi ko ci safina bi ne ko radiyallahu taala anhu: wa aadamu walillahi far'un kaana lil asli bujdatan wa kaana li kulli lkawni najdan wa umdatan fa saasahumu billutfi wal unfi najdatan imamun li rusulillahi bad'an wa awdatan wa aadamu bayna almaai wa tiini yunsha'u. Loolu moo nekkoon yaakaar ma.